Bu ñu xëyee toog nag ba def ndigalu Sëñ Tuubaa li mooy bernde, bu ñu neexee nag jël suñu kurus di wérd, jàngal Alxuraan ak a sikkar, di dundal bis bi ba bis bi jeex. Moo tax ki ñu séqal nee na fustu xayaatan laa turaa li xayri muhjisatan baanat li usni xayri. Nee na Yàlla jox na ma dund goo xam ne dootoo gis keneen ku am dund gu mel noonu. Daan la ko waral nag mooy kiimaan la ñeel yonent bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, di teewlu suñuy wax, di gis suñuy jëmm, ñi ngi lay siyaare bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Galas, suñ ko mayee tuuti rek, ku la xam-xam ni nekkoon nga ak Serigne Saliou, waaw, nekkoon ci daaraam, ñu bëggoon a xam tuuti rek, tuuti rek, mën nga daan dundee ak Serigne Saliou jamonoy màggal?
Xam nga sëriñ bi daf ñu daan wax ne yéen bu leen di ñëw Tuubaa di jaxasoog nit ñi. Booba nag la ko waral mooy tërbiye gi la, kuy tërbiye du jaxasoo. Daal ne bernde gi nga xamante ni bi Yàlla sëriñ bi digle na ko ci yéen laa koy séqal, di ñu indil ay xéewal ci daara ji. Waaye du tee nag ñun ñi nga xam ne jëwriñ lañ doonoon daanañ dem ci moom màggal gi sës, ndax yi ngay lijjanti doo ko ànd ak gone yi nag dem màggal yi. Bisu màggal moom mbégte la daan yendoo. Daana waxal boppam sax ne nit daana am tawféex ci sëriñ bi, bëgg koo sàkku ci sëriñ bi, waaye day bàyyi ba màggal jot, ndax sëñ bi waxtu wu ne day tabe, waaye màggal nag la tabam di gën a yokk ak gàmmu. Sëriñ Saliou itam nattoon nañ ci moom loolu, li muy tabe tabe màggal la tabeem daan gën a yokk ak gàmmu. Ba da daan yendoo, daa daan toog ba mu yàgg sama jékki-jékki laaj ne nañ ma xool biti ba xam nit ñi màggal si ñoom déet. Bu ñëwee ne ko ah Mbàkke, biti bi day ngi fees dell, waaye da nga gis mbégte lay ne ci moom. Loolu nag dara waral ko lu may fonk ndigal li nga xam ne moom la magam ju baax ji joxe woon, muy fekk si gi Tuubaa, te lépp di tawféex Sëñ Tuubaa. Te wax nañ ne man nettali nañ ma ne soxna Aminta Amar bi nga xam ne mooy waajur sëñ Moustapha Massamba, di waajuru sëñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne mooy xalifaam, muy xalifa sëñ Massamba. Man góor gu jege woon sëñ soxna si moom ma wax ne ma soxna si mas naa toog benn bis ba mu yàgg mu ne nañ ma génne ma xool màggal gi nit ñi, ñu génn rek mu daanu jël daal ne sëñ bi day waxoon na ko ne màggal gi danañ dem ba sama dëkk ba fees dell ak i nit. Waaye loolu mooy li sëñ Fallou nekk ci biir sëñ Tuubaa, moo tax sëñ Fallou loolu xam ko ba tax mu indi fii. Te sëñ bi waxoon na ne sukuru illaahi xaana fi turabi min baax di jamili sabri sabri fi ixtirabi. Sama sant gi may sant Yàlla dara sax ci sama suuf sax muy Tuubaa. Daal ne ginnaaw bu ma tumurankee ba noppi. Kon mooy lii sëñ bi da ko woote woon ñu koy defee ci kër yi, waaye ndekk fii rek la màggal gi jëm si woon, moo tax sëñ Fallu indi ko fi. Sëriñ Saliou yi tamit bi mu doonee xalifa la synthèse daal ne Sëriñ Tuubaa neen li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waaye man na ma ko ci defal. Am na ñoo xam ne Cheikh Béthio da leen mas a romb, ñu daal ne ah kii de ñetti nagam yi mu jënd di ko wane ci mbedd yi. Cheikh bi tolluwaayam ci diggam ak Sëriñ Saliou ak li ko Sëriñ Saliou defal, mu gëm wax ji ne ah ñii de wax nañ ma dëgg, ñii de yedd nañ ma. Fekk na booba la ko waral mooy de bu ñëwee ba ndindi gii camion yi dootuñu mën a dugg ci dëkk bi, moo tax ñu di ko dàq ndax mu mën a jaar ci mbedd yi, mën a gaaw a dem. Nga xam loolu rek moo doon sabab bi. Yàlla dogalit bi mu ñëwee ci Sëriñ Saliou dane ko Mbàkke damaa ñëw di la tuubal si. Sëñ bi dana ko loo def? Mu ne ko ah nag yii nga xam ne yaa ma ko sax muy ak cant, ma di ko defal Sëriñ Tuubaa ci sa ndigal, jënd ko, ma dégg ñuy wax ne ñetti nag yi ma jënd di ko wane, ma tiit lool tax ñëw ngir nga jéggal ma Mbàkke. Sëñ bi ne ko ah defoo dara de, daal na ko wéyal de, dañ laa bëgg a taxawal rek waaye wéyal de, salaaw yooyu ñuy wax yëpp dara ñoru leen ci, dañoo bëgg rek nga bàyyi ko, te boo ko bàyyi ñu ne xamoon na ko wala da koo mënutoon, waaye wéyal de. Daal na Sëñ Tuubaa noonu la ko bëggee. Kon sëñ bi noonu la ne nan daal mel ci màggal. Am na màggal koo xam daa toog mu yàgg mu ne nañ ma jëndal ay xar ma dolli ko ci li ma jëndoon ak liñ ma joxoon, ndax bés bi lépp loo xam ne nit def na ko ci ak bernde doyul. Àgg na ci ne bés bi Sëñ Tuubaa fonk na ko fonkel goo xam ne bu ñu demoon ba àgg ci màggal ba ca ëllëg sa, Tuubaa gépp di ay naafi ndawal joxaguñ Sëñ Tuubaa ak xam. Kon àq ji bis bi yore moom rek ko man. Ak cant moom amul yàq.
Yàq nag Yàlla bëgg ko, waaye ak cant bëggu ci. Fii may wax ak yow nii sax, defar ndawal gi ba noppi jël ko, ab kël bu romb la nga sànni ko sax ci la bokk. Amul xeej ak seen, loolu ci la bokk. Fu ne bu ñu defee nit ñi képp la, ab kël bu romb la rek nga jël dogu ndawal sànni ko mu for ko dem, loolu ci cant gi la bokk. Xam nga lu tax ma dal ko wax? Yonent Yàlla Suleymaan daa mas na Yàlla dama lay sant. Cant moom képp ku ci génne bernde xamoo cant gi. Ba ko Yàlla ne te ngaa bañ a def loolu, mu ne ko damaa bëgg a bernde lépp loo yor, loo bind. Suñu borom ne ko te ngaa def li nga man. Mu wax loolu, suñu borom ne ko bismillah. Muy togg ngelaw li di ko upp comme frigidaire, mooy ruqaa boobu ko Yàlla joxoon. Jinne yi di togg nga xam ñoo gën a gaaw fit, mën nañoo teg cin léegi togg 80 jinne yi cin léegi ci 3 minute. Ñu def ba mu dem ba defar, man defe ne léegi mbir mi mat na, mu jël nag daal di teg daal ne Yàlla bismillah. Am lu ne bu xeeti ci géej gi rek mar lépp taxaw. Mu ne ah waaye yow ku doy waar nga de, lu si maanaam xéwal yi noo ko def? Mu ne ko ah mbaat daa jeex. Mu ne ko déet, yow kay li fi nekk lekk nga ko. Mu ne ko déet, yow kon rey nga ma, ndax man li ma daan lekk genn wàll gi moom nga ma jox. Kooku mbindeefu suñu borom ci la rot nag su jootal boromam, xam ne ku dul Yàlla lott nga. Moo tax Sëñ Tuubaa xam ngi Yàlla tax mu ne ibaadu kulli ayat sukuri fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taalayta an sibi. Samay sa may yi nga may yow suñu borom daf maa lottal ba mënumaa sant ni ma war a sante. Moo tax Sëñ Tuubaa woote ci, moo tax mu tënk ko daal ne lakal hamdu, li ma mën a wax daal mooy maa ngi lay sant. Kon ku ci dugg rek ci sant cantu Sëñ Tuubaa nga dugg. Fi ne maa ngi xamal murid yëpp, di xamal sama bopp ne képp koo xam ne jëfandikoo nga cant gi ci loxob Sëñ Tuubaa nga ko defee, ndax ak cantam la, du suñu cant. Dañoo woo ngir ñu santale ko, waaye li ci suñu tawféex mooy ci jëmmi Sëñ Tuubaa la ñuy sant ñun, ndax ci cantam lañ dugg. Kon Yàlla nañ ko fekk déwén yu bari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Waaw, gis ngeen ñu ngi nii fi nga xamante ni mooy Ndindy, Abdou Karim war a ñëw.
Jërëjëf maam.
Sëñ bi fomp da nga koy dindi ko.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan.
Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.